أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وسادة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di tàmbali ci nuyoo bi di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale ak di masawu ñaari kilifa yoo xam ne ñu wàccub liggéey démb, yoroon ak njaboot, bokkoon ci réew mi, nekk ay kilifa ci wàllu diine, yore ay kër jiite ko, ñuy ay xalifa. Kenn ki di xalifab Thiénaba, sëñ Abdourahim Seck, keneen ki itam di xalifab Laayeen yi. Ñaan sunu boroom Yàlla subhaanahu wa taala yéege leen ci aljana ji gën a kawe, Yàlla kaweel seeni daraja, Yàlla jéggal leen seeni rëcc-rëcc, Yàlla defal leen nekk ca peggu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàbbi nag ci li nga xam ne mooy sunu ñaareelu partie ci tontu bi nga xam ne moom lañ doon def jëmale ko ci ki bind mbind moomu tuddee ko sab'una riwaaya, 70 riwaaya yoo xam ne la mu gëm mooy wax ya ca nekk du dëgg, te Cheikh moo ko wax te da ko askan yonent bi te amul, ak yeneeni wax yoo xam ne daanaka 53 la ci ay wax yoo xam ne Cheikh ko wax te maanaam du ay wax yu juunu la daal. Bëri gi mu bëri nag, maanaam lim bi mu joxe bëri gi mu bëri rek mooy tax nga xam ne maam ay fena nga ca, moom la feese. Tey nag dañu bëgg a ñëw rapidement pour indi yenn wax ci téere yi, ci téere bi yoo xam ne waa ji wax na ko. Su ko defee loola ñu toftal ca li mu wax ne Cheikh ko wax ci Jawaahir, ñu ibbil la Jawaahir won la ko nga xool ba xam looloo ca nekk wala déet. Waa ji dafa wax ci téere bi bi muy rotal wax yoo xam ne Cheikh ko wax, te wax yi maanaam wax yu sànku la, wax yoo xam ne amul la, wax yoo xam ne jubul la, dëppoowul ak sharia ak nangam ak nangam. Mu ne yaqulu Tijaani, Cheikh Ahmad Tijaani wax na ne alkawnu kulluhu, alkawnu kulluhu, mbooleem kawnu bi lépp, univers bi, huwa allahu taala, mooy Yàlla. Maanaam kawnu bi ci boppam mooy Yàlla, Yàlla itam mooy kawnu bi. Kon fama fiihi gayruhu, dara nekkul ci kawnu bi lu dul Yàlla, Yàlla rek moom moo fi nekk. Alkawnu kulluhu huwa allahu fama fiihi gayruhu. Daati wax bayit boobu, falam yabqa illa Allaha la shay'a gayruhu fama samma mawsulun wala samma baa'inu. Mu ne loolu Cheikh mi ngi ko wax ci Jawahirul Maani, maanaam wax bi Yàlla mooy àdduna bi ak dégg-dégg bu ci waay mën a am. Kon loolu waxu Cheikh la, loolu la waa ji wax. Dama gëm ne waa ji gis na waxu Cheikh bi ci Jawaahir, ndax moom daf lay jox page yi ne la boo demee ci page boobu da nga ko fekk. Dem naa ci page fekk ko fa. Li des mooy lan? Lii mu wax nii, daggit bii waxu kan la? Waxu Cheikh la wala du waxu Cheikh? Muy benn. Même bu dee waxu keneen, ndax Cheikh daf koo indi sukkandiku ci Maanaam bu dee waxu keneen, ndax Cheikh daf ko indi pour dëggal wax ji wala daf ko indi pour wane ne loola erreur la wala loola ñàkk mat dëgg-dëgg la, maanaam lan moo ci xew. Wax ji mi ngi ci Jawahirul Maani, mi ngi ci Jawahir. Cheikh mi ngi doon firi ab ay way yoo xam ne dafa am keneen ku ko waxoon, muy firi li nekk ci way yi ci ay maana. Maa fi tasatturi fi l akwaani min ajabin bal kawnuha aynuha fama tara ajaba, lu mel noonu. Mu tàmbali wax ne ci biir wax ji, pour ñu delluwaat gannaaw tuuti, alxaqu zaatun wa martaba, Yàlla subhanahu wa taala jëmm la, martaba la. Mu ne fa zaatu xaybun la tuqalu wala tudraku, jëmmi Yàlla nag moom jëmmam ji moom Yàlla xaybun xaybu la, maanaam xameesu ko, la tuqalu wala tudraku, loolu leer na. Yàlla moomu nag wa ma zahara fi wujudihi, Yàlla feeñewul ci wujudam, maanaam lim bind feeñewu fi, mëneesu koo xame moom Yàlla, mëneesu koo xame ci wujud bi illa bil martabati, lu dul martabaam, mais kenn du ko xam ci jëmmam moom Yàlla. Wujudam du ci génn mukk, maanaam feeñewu ci ñun, feeñul ci ñun ci jëmmam, mi ngi feeñee ci martabaam. Martabaam mooy lan? Martabatul uluhiya, moo tax ñuy wax. Mu ne uluhiya nag mooy tawajjuhul wujudi kulluhu ilayhi bil ibadati wal xuduuci wal tazalluli wal maarifati wal tasbixi wal sujudi, fama fiha zarratun xaarijatun an hada al maydan. Te loolu mooy li Yàlla wax ne walillahi yasjudu man fi samawati wa man fi l ard. Lépp lu nekk ci asamaan ak lépp nekk suuf dafa jublu Yàlla di ko toroxlul ak koo mën a doon. Dana ñëw ba ci yéeféer yi, loolu beneen kii ba la ca kanam. Waaye xamal ne Yàlla jëmmam moom Yàlla mënee su ko dab, mënee su ko daj. Waaye feeñuwaayam, fanzur ila athar rahmatillah, maanaam feeñuwaay Yàlla ni mu feeñee ci wujud bi du ci jëmmam, du Yàlla dafa génn ak jëmmam nit ñi xam ko, déedéet. Moom ñi ngi ko xamee ak liñ koy jaamu ak niñ ko bëggee yépp du ci jëmmam, martabaam la génne. Martaba bi nag mooy martabatu uluhiyya bi tax nit ñi jublu ko di ko jaamu. Mu ne nag ci gàttal loolu am na ñoo xam ne maanaam duñ ko comprendre noonu. Martaba bi feeñ te moo feeñal wujud bi moo tax loola am, maanaam wujud bi yépp ñi ngi taxaw taxawaayu martaba Yàlla. Loolu nag mi ngi mel ne, mu ngi ko misaal, mu ne mi ngi mel ne seetu ak ki nekk ak ki ngay gis ci biir seetu ba. Dafa mel ne Yàlla masalan ab seetu, ki ngay gis ci biir seetu bi ak seetu bi, ndax dafa takkook seetu bi wala déet, maanaam kooku ngay gis ci biir seetu bi, maanaam ndax moom jëmmam dafa nekk ci biir seetu bi ñu bokk nekk benn, wala dafa feeñee ci seetu bi te du seetu bi, mook seetu bi laale wuñ, jaxasoo wuñ ak yu mel noonu. Loolu ñu ko mën a ràññee bariwul. Pour nga ràññee ko nag dañ naa la tojal seetu bi, boo ko tojoon doo laal benn jëmm, waaye feeñu waayam mooy seetu bi. Naka Yàlla kawnu bi itam mooy feeñu waayam moom Yàlla. Mu ne am na koo xam ne nag leeru ngëmam wala leeru yàllaam maanaam diisul trop, dafa woyof. Bu woyofee mooy indi erreur yooyu, mu jël kawnu bi yépp daal ne lii yépp Yàlla la. Moo tax mu ne fa saaxibu haada, maanaam borom wax jooju nga xam ne maanaam moom leeram dafa tuuti, dëgërul dëgg-dëgg, Moom dafay wax ne fa saaxibu hada yaqulu, kooku day wax ne kooka du cheikh de, kooka cheikh moo ne kooka nga xam ne moom maanaam leeram dafa woyof. Kooka yaqulu day wax ne alkawnu kulluhu huwa Allah, day wax ne kawnu bi yëpp, maanaam seetu bi ak li nekk ci biir seetu bi lépp benn la. Kawnu bi ak Yàlla mi nga xam ne mi ngi feeñee ci kawnu bi, maanaam ñi ngi ko xamee ci kawnu bi, lépp lay def mu nekk Yàlla. Mu ne kooku day gëm ne fa ma fiihi gayruhu, dara amu fi lu Yàlla rek. Kooku nag lan moo tax mu def loolu? Cheikh ne li du'fi basarihi, li du'fi nuurihi, ngir leeram bu woyof moo tax mu gis loolu. Kon loolu erreur la. Lan moo tax waa ji indiwul li du'fi basarihi, ngir leeram gu woyof, gu ñàkk dëgër, ñàkk foor. Bu demee ba foor day xàmmee seetu, xàmmee la feeñ ci seetu ba, xam ne seetu ak la feeñ seetu ba bokkuñu dara, laale wuñ itam. Ab dof nag mooy gis lu nekk ci biir seetu naan i xoola mi ngi ci biir, dégg nga, dem di ko jéem a laal sax, te bu ko laalee seetu rek lay laal, bu ko tojee itam seetu rek a yàqu. Noonu la ko Cheikh misaale. Mu ne ka nga xam ne nag moom leeram bu dafa woyof mooy dof bi yaakaaru seetu bi rek, ne waajaa ngi ci biir seetu bi, te fekk seetu bi ak waa ji laale wuñ, jaxasoo wuñ, defu ci dara, dafa ci apparaître. Dégg nga, kooku nag daan ne kawnu bi lépp Yàlla li dox basari. Mu ne yaqulu shaa'iru fi hada, moo tax shaa'ir bi di wax lii. Waa ji tamit shaa'ir bi, waxu shaa'ir bi ne shaa'ir bi wax na loolu, waxu ko ci, da ko dindi, maanaam pour gëmloo ne wax bi nga xam ne moom moo nekk ci kanam cheikh a ko wax. Fa lam yabqa illa allah, illa allahu la shay'a gayruhu fama sama mawsulun wala sama bainu. Loolu daf la bëgg a gëmloo ne loolu cheikh ko wax. Moo tax yaqulu shaa'iru fi hada, waykat ba ci lii, waykat boobu nga xam ne maanaam moom dofu basarihi, dofu nuurihi moo tax mu gëm ne alkawnu kulluhu wallah. Dégg nga, kooku lii lay wax waykat booba. Waaye est-ce que cheikh ay wax? Cheikh waxagul alkawnu kulluhu wallah, cheikh waxagul itam ne falam yabqa illa allah la shay'a ghayruhu. Léegi li cheikh wax nag wala la muy dëgëral, loolu laa lay indil. Ba cheikh paree ci loolu nag wax ne kële moom li dofi nuurihi moo tax mu wax loolu, kontewul wax jooju moom cheikh. Daf ne wa amma man qawiya nuuruhu, koo xam ne nag leeram foor na ba àgg ci yonent yi, ba àgg ci wali yu mat sëkk yi, ñoom mooy ñi seen leer foor. Ñi seen leer woyof mooy jaamukat Yàlla yeeg wali yu yemamaay yi nga xam ne ñi ngi ci yoon bi. Ñooñu bu seen leer moo tax ñu def erreur yooyu, jàpp ramassé lépp ne Yàlla. Mi ngi mel ne xale boo teg muy génn ci biir seetu bi, xelu xale bi li ci nekk mooy moom lu tax mu nekk ci biir seetu bi. Moom jàpp na ne itam bu dóoree seetu bi day gaañ boppam. Xale loolu lay jàpp, mais bu dee mag xam na ne seetu bi dama cee génn waaye nangam ak nangam yu mel noonu. Wali yu tamit noonu la, dafa am wali yoo xam ne dafa yegg ci Yàlla mat sëkk, ak koo xam ne ku nekk ci yoon wi la, xàmmee gul mbir yi dëgg-dëgg. Kooku nag lee lay wax. Waaye ki nga xam ne leeram dafa dëgër, fa yashhadu al mir'ata wal mutajalli fiha, ci misaal bi mu joxe woon la nekkaat ba léegi. Kooko day xam ne lii seetu la, lii ci biir seetu bi daf caa feeñ, dafa feeñ ci seetu bi. Waxuñu ne Yàlla loolu, mais da lay jox misaal bu la gën a jege yow, seetu bi ak ki feeñ ci seetu bi. Kooko day gis seetu bi, gis lii feeñ ci seetu bi, xàmmee seetoo ngi nii, li feeñ ngi nii, mais bokkuñu, duñ benn, duñ laale. Wa yu'ti kulla martabatin xaqaha min alxaqiyati walxaqiqa wal min alxaqiyati walxalqiya. Maanaam martaba bu nekk daf koy jox la mu yelloo. Martaba bi Yàlla mu jox ko Yàlla, martaba mbindeef mu jox ko mbindeef. Fala yaxjibuhu waxidun an il axar, kenn du ko làq keneen ki. Xam nga borom leer gu woyof gi Moom am na kenn lenn ci biir ci ñaar yi, seetu beeg borom seetu bi, am na lu ci làq moromam ba mu jàpp ne lépp benn la. Dafa concentré wu ci benn mbir. Waaye ki mat nag moom day xàmmee, dara du ko kii, day xam Yàlla xam mbindeef. Loolu la Cheikh wax de, loolu mooy waxu Cheikh. La tax nga xam ne mooy waxu Cheikh nag daf cee indi beneen xissa ci biir. Daf ne Ibnu Arabi dafa nettali ne dafa dajeek Haarun, maanaam dajeek gént wala yaqazatan, comme ni ñuy gisee yonent bi. Dégg nga, mu ne yow yaa waxoon ne fala tushmit bi al aadaa. Dégg nga, mu ne ko yow Haarun yaa waxoon ne fala tushmit bi al aadaa, Yàlla bu ñu bàyyee ak sunu noon yi ak nangam ak nangam ñu ñuy reetaan. Mu ne ko ana noonu Yàlla, ana noon bi ngay junju te fekk ne dara nekku fi lu dul Yàlla. Ndax ñun nit Yàlla yi dañoo gis ne lépp loo gis Yàlla la, kon naka la noon di amee? Xoolal, kooku mooy boroom leer bu woyof, mooy ki nga xam ne dafa maasale. Njuumte lay doon nag. Qaala lahu sayidna Haarun, sa Haarun ne ko maa tarawnahu kadalika huwa fi nafsi l amri, ndax ni ngeen ko gisee noonu la amee dëgg-dëgg mbir yi noonu la amee? Ameewul noonu, waaye da ngeen a jël seetu bi ak borom ak kafeeñ ci seetu bi nga boole leen lépp mu nekk benn, ñu jax ñaar yu jaxasoo te fekk jaxasoo amu fa. Dégg nga, mu ne ko nag kon xamal ne yow Ibn Arabi faataka min Allahi bi qadri ma faataka min maarifati dalika, maanaam xamal ne sa xam-xam ci Yàlla am na lu ci manqué, ndax ñàkk gi nga ñàkk comprendre dëgg dëgg mbir yi ni mu demee ca biir diggante Yàlla ak jaam yi. Boo ko ñàkkee comprendre rek daf lay yóbbu ci nga ñàkk comprendre nag, maanaam loola am ci diggante Yàlla ak jaam bi, Yàlla nam feeñee ci jaam bi, nan lañuy xàmmee Yàlla xàmmee jaam, ak Yàlla du feeñee ci jëmmam bi Cheikh waxoon sànq. Kon jëmmi Yàlla moom nañ ko teg ne kooku kenn waxagu ci. Martabay uluhiyya lañ nekk nii, ni mu feeñee ci mbindeef yi, loola ñàkk koo ràññeetle dafay tax nga ñàkk sa xam-xam ci Yàlla wàññeeku. Kon ba tey Cheikh mi ngi indi xis yuy dëgëral ne xam Yàlla, xàmmee Yàlla, xàmmee mbindeef, loolu mooy mbir yi. Waaye boole lépp maasale, loolu njuumte la. Maanaam loola ki koy def mooy ki nekk ci yoonu te àggagul fa mu jëm. Waaw, kii toj seetu bi jàpp ne moom mi ngi gaañ mi ngi gaañ li nekk ci biir, kooku mooy xale bi. Waaye mag moom du toj seetu naan daa am ku nekk ci biir, wala mu jàpp ne ki ci biir ak seetu bi ñoom ñaar mënuñoo tàqali ko, maanaam ñoom dañoo bokk, dañoo booloo, dañoo ànd, dañoo nangam, ma ñu wax lépp benn la. Déedéet. Waaw, loolu mooy kii. Léegi nag li ma bëgg a laaj, bëgg koo xam mooy waa ji daf ne Cheikh nee na, te moom jàkkaarloo na ak lii, jàkkaarloo na ak lii, maanaam Cheikh nee na kawnu bi yépp mooy Yàlla. Xoolal lii. Te boo demee ci Jawaahir kat, Cheikh dafa nekk ñaari xisa, kii wax ne kawnu bi lépp Yàlla, kii xàmmee Yàlla mooy lii, kawnu bi mooy lii. Te ñaareel ba ca la ànd indi ca beneen xisa sax. Lii nag mooy diiney wahaabi. Sub kii waxoon na ne yarawna al kadiba li nusrati madhabihim. Loolu buñ jàppee ne ay caaxaan la, dëgg gu wér céng la, mi ngi ci tabaqaatu shafiiyatul kubra ca jukkib ñaareel ba page 16. Wa fi lmubtadiati la siyama al mujassima ziyadatun la tuujadu fi gayrihim. Am nañ yokkute goo xam ne ñoom ñoo ko am, maanaam ñeneen ñëpp am nañuy caaxaan, am nañ kii, mais ñoom am nañ spécial boo xam ne moom ci.
Ci ñoom rek la nekk, mooy annahum yarawna alkadiba li nusrati madhabihim wa shahadata ala man yuxaalifuhum fi alaqidati bima yasuuhu fi nafsihi wa maalihi bilkadibi ta'yidan li ictiqaadihim. Mu ne ñoom dañuy gis ne fen ngir dooleel seen madhab ak di seede ci koo xam ne dañoo wuuteeg moom ci aqida, ñuy seede ci moom loo xam ne ku ko dégg weñ wu ko dégg daat cay dee. Dégg nga, lu koy naqari ci jëmmam ak lu koy naqari ci alalam ak lu mu njaboote, loola dañ koy def bil kadibi, teg ko ci ay fen. La tax ñu def ko nag ta'yidan li i'tiqaadihim, ngir dëgëral seeni pas-pas rek moo tax. Mu ne wa yazdaadu xanaquhum wa taqarrubuhum ila Allahi bil kadibi, seen mer ak seen maanaam jéem a jege Yàlla, maanaam di jaamoo Yàlla ay fen, day gën a yokk bi miqdaari ziyaadatihi fi nayli minhum, ci dayob kiy jàkkaarloog ñoom di weddi seeni pas-pas ak di leen teg ci yoon. Kooka lu mu gën a def loolu rek gën a dal ci seen kaw, ñuy gën a ñoom tamit ñuy gën a jege Yàlla, di gën a maanaam sàkkoo jege Yàlla, di jaamoo Yàlla fenal kooka. Duñu wax dëgg de. Bu fekkee ne wuute nga ak ñoom ci aqida, wala yow ci tarixa bi nga bokk, ñoom duñu ay nit tarixa, yow kiy nekk ci tarixa bi ñoom nañ la fenal ba yow nga yàqu rek. Xam nga waa ji lim tëb daal ne Cheikh nee na al kawnu kulluhu wallah. Su fekkoon ne da ngay fekk Cheikh wax ko sax, waaye Cheikh daf ne ki def nangam ak nangam ak nangam te gis-gisam matewu ko, day wax ne al kawnu kulluhu wallah. Kooka mooy wax loolu. Xanaa kon Cheikh dafa bëgg a tuumaal, dafa bëgg a wax boppam ne moom amul gis-gis, moom gis-gisam matul. Kon ku gis-gisam matul nan lay xamee borom gis-gis bu mat bi? Borom gis-gis bu mat nan lañ koy xamee ba mën koo sara? Loolu mooy woon ne xàmmee nga bu ndaw beeg bu mag bi, te waxoo bii bee nga wax. Xàmmee kawnu bi ak mukawwin ci martaba bi nga xam ne feeñee na ko fi moom Yàlla, te Yàlla du feeñee ci mbindeef yi bi martaba ci zaatam, ndax zaatam xaybun la tuqalu. Dégg nga Subki daal ne nag ñooñu nga xam ne ñoo mel noonu, fa haula laa yaxillu li muslimin an yactabira kalaamahum, kenn wurta bàyyi xel seeni wax. Lii la Subki wax ci tabaqaat shafiiya. Ñoo loolu nag dafa dëggu, xam nga waxul wahaabiya, waxul naa nga mubtadi yi rek. Ñan ci mubtadi yi ñoom ñoo mel nii, wahaabiya yi. Kon wax ji seen wax la, nañ jéem a ragal Yàlla te waxal nit lu mu wax rek, amul problème. Maanaam nit moom lu mu wax mën na ko assumer, mën na koo lay, mën naa nekk njuumte, mën naa lu nekk, mën naa am, waaye na fekk na yow la nga ko waxal dëgg la. Waaye xoolal toog di fenal nit di ko bind, te lii da amee loo yii lay def, maanaam daggug wax daal ne boo demee ci jawaay da nga fekk ba naam, boo demee ci jawaay da nga ko fekk noonu, mais lan ngay fekk ci gannaaw wax ja, lan ngay fekk ca kanam wax ja, luy dajji lim indi dafay bari. Kon ñoom ñëpp ay fenkat lañu, te ab jullit nag du fen. Innama yaftari alkadiba alladina laa yuminuuna bi ayatina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ba ñëwaat ci sunu troisième partie incha allah.